Wëq say poos, di yulli say mbuus, géjal te doonoos. Mës ngeen ko fee gis te buy nuyooy raam, du foqi baaraam, nangoo defum jaam, tey goon sudul des ba sant baayam, ba sant baayam, wuyu waayam, jël wiir waayam, ram jox ko ab nos, yendu ci kër kër, fanaan ci sikkar, ku dog milam ngir kenn mësu koo gis. Nit ñëppi xëccoo kaw, jàngi fexe raw, mu dudd faf kaw, joxeeb nosam yës, mu féete woo suuf, tey rable tey xiif, ba xëy di am kuuf, muy bon ba koy gës daa bay maam Seynabu Njaay, maami Seex am di Xadi Faal Seex wala.
وزرت برب الأرض ذي الجود والعفو مع المصطفى والله لي مخلد صفي. وزرت برب الأرض ذي الجود والعفو مع وما
Mbokki taalibe yi, mbokki jullit yi, ñu ngi leen di siyaar, di leen jox seen wàccuwaay yi gën a kawe. Comme ñi ngi si bis bu màgg bi di bisu Cheikh Alassane Sène fii si Tivaouane, waa Yakhine TV. Kon si subaak léegi ñi ngi nekk si waañ bi, ñu taxawal kenn si jëwriñ yi. Jëwriñ, ñu bëggoon a xam tur bi ak sant bi ak liggéey waañ bi, taxawaay bi, loolu si mën a leeral.
Waaw, ñu ngi leen di fay, di leen jaajëfal. Maa ngi tudd Ahmadou Khadim Sène. Yàlla dogal na ma bokk ci kër gi, doon sët ci kër gi. Waaye Yàlla dogal ñu ma bokk ci jëwriñu waañ bi. Moo waral ma xaw a man lu taxaw liggéey bi. Waaye lépp lépp Pastef la, incha Allah rabbi. Yan kàddu.
Macha Allah, si nga bokk si njaboot gi, ñu fekk la si waañ bi, nga oyof lool, macha Allah. Ñëw ni da ngay am kàddu yoo xam ne da nga koy yëkkati. Ñu bëggoon a xam waañ bi tey, préparation yi, togg bi, diggante añ bi ak reer beeg yooyu, ak taxawaayu daayira bi, loolu lépp noo ko mën a leeralee?
Waaw, loolu lépp daanaka dañ ciy gën a sant suñu borom bu baax, ndax lépp ci ndigalu jëwriñ yi nga xam ne moom la Yàlla jox liggéey bi, muy sëñ Baye Ndiaye. Liggéey bi mu teg ko ci loxo jëwriñu daayira bi di Cheikh Bokar Seck. Yàlla dogal na démb ci guddi def na ay wàccaay, nekk nañ ci defar yu mel ni moo yi nga xam ne moo jëm ci liggéey bi, comme wàllu soble yeeg, ngir gën a wàññi doyob liggéey bi. Liggéey day am fu muy toll, faaw nga jël ci guddi gi barkeelu ci ngir xëy suba, ngir liggéey bi gën a mën a pasteefu. Yàlla dogal na bi ñu xëyee ba ndékki ba pare, ñu jublu ci liggéey bi. Ñi nga xam ne ñoo féete ci waañ bi, kon ku ci mel ni man, ñi nekk nañ ci soble yi, ñi nekk ci pomme de terre beeg, ñi defar yëpp daal. Moom wax dëgg Yàlla moom am nañ ci yaakaar ne incha Allah rabbi dinañ teel a pare bu soobee suñu borom ngi mën a jublu ci njàng mi, incha Allah.
Macha Allah, bëggoon a xam tamit togg yi, yan xeetu togg ngeen waajal si añ bi?
Waaw, comme ni ko nit ñi di waajalee, ndax incha Allah rabbi Yàlla dogal na am nañu tolloog juróomi mbana. Incha Allah rabbi, te bu soobee suñu borom bu xéewal yooyu jàllee, incha Allah rabbi am na yeneen yoo xam ne moo war a topp ci xéewal gi. Yi nga mel ne ay mel ne ay xeetu fruits yooyu yëpp, Yàlla dogal na fàggu nañ ko gannaaw bu nu añee pare, ndax incha Allah rabbi lépp loo xam ne xalaat nañu bu ñu ko defee ci bis bi mu jag rek, Yàlla dogal na loolu fa lépp fàgg nañ ko ngir gan ñi ak ñi nga xam ne ñooy mbokk taalibe rek, incha Allah, ci kàttan suñu borom, incha Allah.
Kon macha Allah, ñi ngi rafetlu kàddu yi si waañ bi, ni nga leeral si digganteeg Ñi nekk si liggéey bi, di la ñaanal Yàlla defal la tawféex, yàggal sa taxawaay si jaay Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Kon jërë ngeen jëf. Waaw, ñu ngi siyaaraat ñëpp, di joxaat ñëpp seen wàccuwaay. Macha Allah, fa tabaarakallaahu. Soxna si ñu nekk dajeek moom si waañ bi, ñu bëggoon leeral.
Soxna Jaara Mbaay.
Soxna Jaara Mbaay, ñu ngi lay siyaar si kër gi nga dëkk.
Waaw, asal maaleykum salaam. Man la Soxna Jaara Mbaay, di madame Mbuub, di magi jeeg ji, di séeri Baye Ndiaye Sène. Ñu bis bi nag nañ ko tàmbalee ci bisimilahi rahmaani rahim, àggale ko ci alhamdulilahi rabil alamin. Ndax Baye Ndiaye Sène mii di sunu borom kër bi tey xat na lool, bis yi bari na lool, waaye ñun namuñu fenn, wariwuñu fenn, ndax ku ne da nga am sa bis. Barke Seydina Mohamed, namuñu fenn, wariwuñu fenn, ku ne da nga am sa bis, te bis bi sunu bisa. Ñoo ngi koy ñaanal nag, di ko bàyyam ñaanal rek, fu mu bëgg a yegg Yàlla na fa yegg. Ndax nag nit ñi bari nañ fi nag, kër yi bari nañ fi, waaye moo feeñal su maamam bi. Du ko ostaas ni ko yaa dugal bii. Barke Serigne Fallou moo dugal bii. Ñu ngi koy ñaanal fu mu ci bëgg a egg ci barke Seydina Mohamed, Yàlla na fa egg. Di sant sama borom kër, di sant sama rakki borom kër yi, di sant sama rakki jéeg yi, barke Seydina Mohamed, ndax dañuy kaf ak man, di réew ak man. Di sant sama jéeg ji nga xam ne nag ñoo ñëw bokk ak man ci di ñaan nag Yàlla na nu Yàlla may ndam ci sunu sëñ ci barke Seydina Mohamed.
Alxam waaye taxawal, ah, du demagul. Maanaam ñu bëggoon a xam togg bi, yéen xeetu ngeen waajal pour bis bi, digganteeg añ bi ak reer beeg yooyu maam te.
Togg bi moom macha Allah, lu fi man lu fi dara manqué wu fi, ndax sunu sang bu tedd bee di Baye Ndiaye, lu fi war a mat rek indi na ko. Moo ay rakkam Seex Bokar Sekk ñoom ak ñoom Pambu ba ñoom Masin Sekk, luñ togg xanaa ceebu yàpp bu ànd ak soos ak tufe, fas yéene cee berndeel gan ñi rek ba bis bi sedd.
Macha Allah, kon faale ni kon bis bi kon na ngeen ko waaj tey si guddi fii si Tivaouane. Jërë ngeen jëf. Ñu ngi fii si waa plonge, mooy ñi nekk di raxas lépp loo xam ne xeetu ndab la ak kaas yeeg yëpp daal. Jëwriñ, ñu ngi lay ziar.
Waaw, ñu ngi lay delloo ziar bu baax. Waaw, ñu ngi sant Yàlla, di gërëm kër gi. Waaw, di sant xale yi ñi nga xam ne ñoo nekk ci raxas bi, nekk ci préparation jàngi quoi.
Macha Allah.
Ñu ngi kontaan bu baax. Jàngi am na solo, lii day tax nit ñi dañuy gën a am sawarte. Waaw, di sant Cheikh Bokar, waaw, Cheikh Ba Ndiaye ne toog, ñu nekk ci préparation yàq añ yeeg defar, xale yaa ngi ci kaw di liggéey, macha Allah. Waaw, di ñaanal ñëpp jàmm daal, yal na ñëpp am jàmm.
Macha Allah.
Waaw, xale yi raxas ñu ngi nii, ay ñoom Bamba ak ñoom Mouhamed ak ñoom Sëñ Fall, ñëpp a ngi ci biir. Mais lii daal macha Allah, chaque année daal ñu gën a gis suñu bopp. Chaque année jàngi bu ñëwee ñu gën a gis suñu bopp. Macha Allah.
Macha Allah.
Yal na Yàlla def jàmm, ñu fekk ko ay déwén. Bu déwénee yéen tamit ngeen ñëw di filmer waat.
Yakhine TV.
Waaw. Asalaam.
Macha Allah, kon nag ñu ngi kontaan si kàddu yi. Ñu ngi fii si gars yi nekk si wàllum raxas bi, waa plonge ak ëxlu café. Ñu ngi leen di jox seen wàccaay. Kon noonu la ñuy def, yàlla na Yàlla defal tawfeex. Am na après guddi gi si bâche bi, incha Allah dinañ ko yeggale. Jërë ngeen jëf.
Waaw, damaa xaw a sibbiru sax nag, wax dëgg Yàlla, te sama yaram neexul, sama xol neexul. Laaw la cat, macha Allah. Waaye Baye Ndiaye moom, li oustaz ni dugal na bii, dugal na bii. Baye Ndiaye, li oustaz ni dugal na bii, dugal na bii. Waaye li may ñaan ci Yàlla ak yonent bi ak Serigne Touba, Yàlla nañ ko teewee déwén, yokk ba yëg ko ci barke Seydina Mohamed. Yàlla bu ko kenn wuute bu déwénee ci barke Matlabu Sifaay. Jërëjëf, xéewal.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Maa ngi nuyu jotaay bi yëpp, waaye di nuyu waa Thiès Média, di nuyu waa Yakhine TV. Di am mbégte lool ci fii ñu nekk te Tivaouane, ngeen fekk ñu fi ci liggéey bi, ci bisu Cheikh Alassane Sène bi. Dinu ci laaj sunu taxawaay, muy taxawaay bu yàgg lool, ndax kii di Serigne Saliou Sène di da doon taaw Cheikh Alassane Sène sama baay, sunu kër yi sësaloo. Sëñ Ndiaye Sène mii tey yor organisation bi yëpp, mën naan sama kanam la gën a jamono. Maa ngi magam du gën duppe Cheikh Alassane Sène, ñoo jamonante. Sunu diggante ñaari kër yi amu woon barrage. Kon foofu laa tàmbalee xam kan mooy Cheikh Alassane Sène ba may ndaw ba léegi. Waaye cër bu ne day xaar borom. Moom mii tey di taxaw bis bi te muy maamam, mën naa ne kenn rek moo ko tee doon caat, kenn moo ko tee doon caat. Am nay mag yi mag, Waaye cër bi ci moom la yàcc, moom ci Pastef ak taxawaay bu mat sëkk, am ci Pastef ak taxawaay bu mat sëkk ba feeñal li Sëñ Tuubaa defal ci maamam, am ci taxawaay nag, taxawaay bu yaatu, ba tax na kum ci am yaakaar ni war nga ko ci mën a jàppale ci bisu maamam bi ba mu gën a jëmmee, ma ngi lay tàllal na la ci loxo. Féetoo gën a féetoo nag xidma, mu tàllal ñu loxo di suñu rakk, loolu gën na maa sóob ci mbir mi. Man naa njëkkee ñëw sama seen deuxième édition, teew naa ci bis bi ba troisième édition ak première édition bi sax ñëw naa ci, ba Yàlla def xidma gi yaatu ci man, may am ñeneen ñu ma gunge ci loolu ba lépp di sax tey si sama loxo. Tey ñu ngi ci 17e édition, xuma 2005 ba suñu jon Yàlla tey jii, kon loolu yàgg na. Waaye li ma neex ci moom nag mooy boobaak tey daa teggul tànkam ci feeñal kër maamam. Ren mu def lu innovant, lu ma yéem. Ginnaaw ba mu xamee ni am na taxawaay kër maamam, ànd ko kilifa yi di jiital Baye Oustaz, di ko ñaan Yàlla fi Yàlla gën a yàggal xalifa bi, ànd ko ay bokkam yëpp ak li mu ciy investir lépp, loolu doyu ko. Dafa dem gëstu ci cosaanu maamam, dëkku maamam ba nga xam ca maamam bàyyi koon dem Cheikhul Khadim, daf ko jaral ànd ak ay nit di wër dëkk. Man xam naa zone boobu nekk soo yoonu kër Mama Sarr wa, soo génnee Louga ba jëm yoonu kër Mama Sarr wa, fa la dëkk maamam nekk. Mu jaral ko gëstu ji ban àgg ci moom ne ko pàkk bii sa kër maam ne woon, sama am si pàkk bii la feeñoon, fa la gane woon jamono, fii la nekkoon. Loolu ñu mu ko jaral tey ñoo bëriwut. Mu dem ba gis pàkk ba, ba Yàlla dimbali ko waa dëkk ba yël pàkk bi tegaat ko ci loxoom. Loolu yi gëstu ak nangoo feeñal liggéey nit ku baax moo ko jaral nit. Liggéey moom Allah bu dëgg na feeñ, ku ci jàpp mu feeñ, ku jàpp mu feeñ. Waaye kese nat na bi nag lay sa Borom di dénk cër ba ngir moo ci nangoo jëm. Waaye sa Borom defal na Cheikh Alassane Sène lu tax li ko Sëñ Tuubaa defal jamono jot ñu jariñoo ko. Ñamay jaar ci ñoom ba jariñ man ak si jaam yi, Pastef képp la ci yóbbu. Loolu moo waral sëñ Ndiaye Sène mii, ma xam ko ci lu wér nag, muy technicien, di ingénieur, di professeur, di intellectuel, waaye daa futti mbubbu àdduna moom sànni fële ci ak sa càll ba, futti ko doonub taalibe ngir fas yéene feeñal li Sëñ Tuubaa defal ci maamam. Te ku ne xam na tey jii Cheikh Alassane Sène am na fu mu tolloon, waaye moom bi mu futti ko dugg kër maamam am na tey fu mu ko yóbbu. À travers Thiès, à travers Sénégal, à travers le monde entier, nit ñaa ngi découvrir kan mooy Cheikh Alassane Sène, te loolu ab liggéeyam la. Jël na centre am tudd ko Cheikh Alassane Sène, jël na taxawaay bi jublu ci ànd koog ay bokkam dem gëstu ji dëkku maamam. Kooku yi yaakaar naa fa la nit mën a yem ci feeñal si liggéey maam. Bis bi gis naa en tant que organisateur xidma li mu ko jaral ba dénk ñu wàññi, ndax man professionnel waañ laa, je suis dans les 25 ans de métier. Xam ko sëñ Saliou Touré nampatal ma ci, munu ma bis bi am naa ay bokk dinañ ci ñëw, am naa ay wëllëre dinañ ci ñëw, am naa ko ne, waaye dama bëgg koo xam ne dafa xam waañ teel ma bi Cheikh Alassane Sène bi ba ku ñëw teraanga jot ci moom matale. Loolu mu dénk ma ko, ma ànd ak Gallo sama doom ci turu Action Xidma bi nga xam ne sama entreprise ñëw taxaw liggéey bi. Ñoo fee togg añi yaatu, añi murite, añi tawféexe ngir teral ci jaam yi, teral ci mboolem ñun dëkk Tiwaawan. Reer yi ñor ko togg tufe cocktail, muy ñam mu yéeme, ñam mu murite, ñam mu war a yaatu ngir mën cee teral képp ku ñu nekk Tiwaawan ñëw fi tey jii. Bi ma ko ne Njaay Seen bis bi dëpp naag te bis xas yi sëñ Amsatu woote, mun waaw kay su may def lu baax kay mu dëppoog lu baax du Tuubaa du woote, kon nan defa lu baax. Li ma doon bañ cee mooy mu dëppoog lu safaanu nit ñi jëm ci may woote lii, waaye comme que daa dëppoog lu baax, nan def lu baax Touba, def lu baax Tiwaawan, nan wooteel xasida yi Touba, woote ko Tiwaawan. Loolu moo sabab ren ji muy édition bu spéciale, édition bu marquant, parce que dafa tombeek tey murid yëpp ñu ngi sëgg ci xasida yi. Kon moom bu jullee ci xasida yi di ko màggale maamam, vraiment am na mention exceptionnelle, macha Allah. Kon daal mbokk yi, ñi ngi léegi ñu war a julli, fas yéene bu ñu sëlmalee nit ñi xéewlu, gée bu ñu sëlmalee nit ñi xéewlu. Noonu mu ko bëggee nag ba mu jàll ko quantifié li mu daan def, yokk ko baax a baax ngir loolu la ñu jaral ba qualité bi mu ci bëgg ñu apporter ko ko ba yëf yi mën a gën a nuru ak cant. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
وخلق الجان من مارج من نار. فبأي آلاء ربكما ربكما تكذبان؟ رب المشرقين ورب المغربين. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ مرج البحرين يلتقيان، بينهما برزخ لا يبغيان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ كل من عليها فان، ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ يسأله من في السماوات والأرض كل يوم هو في شأن. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ سنفرغ لكم أيها الثقلان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا، لا تنفذون إلا بسلطان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ فإذا انشقت السماء فكانت وردة كالدهان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ فيومئذ لا يسأل عن ذنبه إنس ولا جان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ يعرف المجرمون بسيماهم فيؤخذ بالنواصي والأقدام. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ هذه جهنم التي يكذب بها المجرمون. يطوفون بينها وبين حميم آن. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ ولمن خاف مقام ربه جنتان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
وزرت برب الأرض ذي الجود والعفو مع المصطفى والله لي مخلد صفي. وزرت برب الأرض ذي الجود والعفو مع المصطفى والله لي مخلد صفي. وزرت برب الأرض ذي الجود والعفو مع المصطفى والله لي مخلد صفي. وزرت مع المختار بالله وحده عليه سلام من في خدمة وقاني في سوء ولي كان بالمنى ولي قاد إخلاصا في خدمة. ولست قديما في ابتداء محمدا عليه سلام الله ما زال لي. ولست قديما في ابتداء وسيلتي عليه سلام الله مولي.
مصطفى سيدي الله وبخليلك إبراهيم يا الله وبكليمك موسى ثاني الخليل وبشعيب وإسماعيل يا الله وبسليمان نوح يونس يسعي وزكريا يحيى هود يا الله هارون يوسف إلياس وآدم داود وزلكفل عيسى لوط يا الله ويوسف وبإسحاق وغيرهم من أنبياء ورسل.
Di wëq say poos, di yulli say mbuus, géejal te doonoos, mës ngeen ko fee gis. Te buy nuyooy raam, du foqi baaraam, nangoo defub jaam, tey goon sudul des ba sant baayam, wuyu waayam, jël wiir waayam, ram jox ko am nos, yendu ci kër kër, fanaan ci sikkar, ku dog milam ngir kenn su ko gis. Nit ñëpp yi xëccoo kaw, jàngi fa xeeraw, mu dudd faf kaw, joxeeb nosam yës, mu féete woo suuf, tey rable tey xiif, ba xëy di am kuuf, muy bon ba koy gës. Daa bay maam Seynabu Njaay, maami Seex Amdi Xadi Faal. Seex wala Seex wala Seex wala daa bay maam Seynabu Njaay, Seex wala bi junj moo tax mooy booti wiw tax tontul te bul ños, ndax am na ciw xeet. Nee leen ma déedéet, Seex Ibra moo weet, moo yegg moo sës. Soo nee ma waawaaw, wan ma ko tem gaaw, jërul nga ci ñaaw, mësi yëfu ko gis. Nee naa la déedéet, ku ñëpp reetaat te tax di koo tiit, kenn mësu koo gis. Kuy bàyyi julli zikkar ni jolli ba xëy di jàlle, mësi yëfu koo gis. Kuy bàyyi say koor di tër bi yey góor bañ xëy ma nekk buur, kenn mësu koo gis. Doo julli yoon yoon ñu may la sooro bëggante kër buur, kenn mësu koo gis. Daa bay maam Seynabu Njaay, maami Seex Amdi Xadi Faal. Seex Faal, Seex Faal, Seex Faal, Seex Faal, doo julli yoon yoon ñu may la sooroon.
Gën ca kër buur, kenn mësu koo gis. Xëy dëddu meenam, def tànk neenam, di daaxi leenam, kenn mësu koo gis. Kuy jébbaleeg juru ak doom ya muy juru ngir sàkkoob cër, mësiif ko gis. Kuy soq tay root, di sumbu am poot, ba laq ay mboot, mësiif koo gis. Kuy raam bañ xëy ko may xaas, mu gitti waa faas, mësiif koo gis. Di xëy di yalwaan ba pii diwaan, xëy naa la yaa daan, kenn mësu koo gis. Maami Seex Amdi Xadi Faal ibnu Seex Sërif Asan Faal. Seex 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 di xëy di yalwaan ba pii diwaan, xëy naa la yaa daan, kenn mësu koo gis. Kooki ma lay wax moom rekk am tax soow yëpp la nax, jox naa ko saab nos, mooy toggi boolam, di bojji toolam, jébbal boromam, di lekk aw des. Moo nu xamaraam, moo tee ñu naanaam, moo sos fa kër daam ram jébbalew sos géeju cobeelam, mbuutum njobeelam, lampu ngëneelam, moo tax mu xëy fës. Yaay leeru Baay Faal, Seex Ibra man nee naa la Baay Faal, ku mel ni yow Faal mësiif koo gis. Daa bay maam Seynabu Njaay, maami Seex Moodu Fallu Faal. Seex Seex Yaay leeru Baay Faal, man nee naa la Baay Faal, ku mel ni yow Faal mësiif koo gis. Yaay leeru Baay Faal, man nee naa la Baay Faal, ku mel ni yow Faal mësiif koo gis. Ba ñuy xëccoo xam boobee nga jël ngëm, ngëm jox la xam-xam ak ngën di pas-pas, ñuy xënte woo yax gune yi nga xëy fax, ku daan dama yax tey jox na lam nos, ñuy kaala wuy teen nga mooy ci teggiin, tey ñépp di geen, yaay bopp buy gis, ñuy toppi foore tafsiir yu teere, yow jëf nga suure ci ñang fi daawas, yaa luqi lañ ci ba Bamba denci, ku yab sax xanci sayam wa day tas, yab xanc sax kay mu takk saw say. Seex Ibra moo xëy def ñépp ci nos, ñépp a ngi lay roy, yow mi dañu rëy, yow rekk yaa duy bagaan yu ñuy gis, day laxasaayu zikkar di jaayu, du jëw du ŋaayoo, du geesu koy xas, root na ci ay néeg, feteñ na ay néeg, te tàmm na bi yeeg, day njël gu day gës, fanaane xambu zikkar di bëmbu ba xëy na làmboo lu kenn du lu gis, dënnam ba day riir, xikam ya day fuur, jéggi na tay fuur ak fuur yin gis, gàgganti gànnaar te làkkul ay naar, day may dinaar ak mbaam kii fas, moo jekk ab taar ni taaxa muxtaar, mu ñam maneel kaar, moo nuy fegal mbas. Daa bay maam Seynabu Njaay, maami Seex Amdi Xadi Faal. Kawar ga def laas Seex Ibra, kawar ga def laas, mu jekki mu saas, te jekk ay faas, juróom ba yaaras, mu siggi jonnu te yaatu dënn, moo neexu ban na leer de kenn da Yàlla muy yoon, mooy jàllalew góor di bi jaay buur, ñuy boofa ko yës, gëtam ya muy jeer, leeram ya muy joor, sellal na coow góor, moo sori gis-gis, yaram wa daa ñuul ba soo ko dee xool day Mboolool li tax di nes nes, jëmmam ja daa njool, mu jekk ay yeel, teggin la def tool, barkeel na aw xos, te daana am xaal duy tàng ni taal, kenn daawuloon laal, day fuddu nim ñës, léeg-léeg daa diir ngir dënn bay fuuru, yoon na mbirum biir mu kenn dul gis, mbootum wilaaya leerug diraaya ngay may sa gaaya, yaa sell ak mos, cofeel nga jiitoo, war ma nga wiitoo, mbut ma nga niitoo, leeral na kuy gis, ak pal nga rangoo, baatin nga sangoo, Yàlla nga yëngoo, feesal nga say bis. Xam-xamu saayir du àtte say mbir, Yàlla da laa ber nga jiitu kuy fes, nekkoo ci teere, jommal nga fóore, ñëpp la réere, kenn mënu laa gis. Daa bay maam Seynabu Njaay, maami Seex Amdi Xadi Faal Ibnu Seex Sërif Asan Faal. Seex xam-xamu saayir du àtte say mbir, Yàlla da laa ber nga jiitu kuy bés, nekkoo ci teere, jommal nga foore, ñépp la réere, kenn mënu laa gis. Sa menn ndend seenul sa pënd, kenn mës la xand cëpp yi ba ngay gis, yaa sar ba jàll, yaay ngën ñi mbell, yaa gën a sell, yaa fenk yaa fes, yow faal bagaanu leer ya nga naanoo, tax suñu daanoo dañ ay garab tës, yaay ñagu yoon wi, yaay làkk yoon wi, kaaraange yoon wi, jeex nga ba fal des, yaay làmp yoon wi, yaay bunt yoon wi, kuy bañ ci yoon wi say mbir du am tus. Dameel jaay maam war nga amee jaam, nga jaay ko def jaam, nga jaay ko jox daam, sappal dafiy des, sa gaa yi lay raam, ñoo gën nag ak jaam, ku daa amee jaam tey jox na la mus. Maam Abdoulaye xaar mbaa xaar ma daa gaar, yaa leen defal taar ak pal guru lës, mbaa Yàlla waa ngi kakuusi waa ngi faal yaa ngi maa ngi dottil tabul wis mëj soow ya daa buur, tey yaa di seen buur, yaa am fa kër buur lub xut bu dul gis, boo gisuloon daam kon tey nga def kaam, yor jaasi lislaam sampal ko ay was, Baxdaad ba dem Faas amu fa yow maas, faal yaa di abalaas, ku jaar ci aw gis, matal nga say naal, jafal nga fi taal, diiniira salpaal bay gindi waa mbos, tex tooli ñaq, góob sembi sàq, yàqoo sa baq, say toola am tos, jofal te ruuroo, jubal te dóoroo, jam nga ta diiroo, jaw fal fara tës. Jofal te ruuroo, yow maam Seex, jofal te ruuroo, jubal te dooroo, jam nga te diiroo, jaw fal fara tës. Wéeral sa xandool te dël te yandool, defal nga saw góor mënee fu laa xas. Gàcca nga laama, gàcca nga laama, yow maam Seex Ibra Faal, gàcca nga laama, am ngay karaama, nee naa la jaaraama, kañ naa la ciw nos, Kajoor nga roofoo, Bawal nga tuufoo, saf sapp soofoo, yaa yàq say was, tey gàntu ceebo, teetul nu ceebu, nee naa ajibo, ku ñëw amul mus, faal ku la muusu, dootu la buusu, géej nga duusoo, mësiif koo gis, tey lambi soodaan, Ak kuufi bii daan, nee nan la yaa daan bàkkul amoo xas, may bàkk say ndam, di fëggi junjung, di sàjj ndëndëm, di bàkk tey gës, bàkk la bàkku mbër waa da bàkku, ndax man ma bokku ci mbër yi ñuy gis. Sarax ma nag faal maqaama ak xaal, te daldi may taal, may lamp buy fës, te def ma nag waay, te dolli may gaay, te def ma cëslaay, may mbaar mu dul lës, cofeel gu dul giim, jox ma kum koom, may dox ba xëy tiim rijaal ya daa gis. Xatmul ma yow baas, kuy seenu fukk raas, bam fan yoo jaas, nga teggi say was. Salli wa sallim ala ibni Haasim maal akaarim, barkel gi la nos. Taxawlu naa Yàlla Sëriñ Tuuba naa defar sunuy biir baatinan aw baana wax balaaw bim li Muusa ànd ak Sëriñ Tuuba te sàggoog Muusa. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi, walhamdulillahi, walhamdulillahi rabbil aalamiin. La ilaaha Seex Amdi Xadi Faal, la ilaaha illallah, illa la Faal illallah. Maam Seex Ibra Faal, la ilaaha illallah, illa la Faal illallah. Babul Muridina, la ilaaha illallah. May nu baax Faal, may nuy leer Faal, may nu leer dootul nangu ndimbalay Faal, yërmande Faal, doole bi Faal ak biti. La ilaaha Saahir ak baatin, mucc ak mucc la, tawféex yu laasimu taysiir. Barkeb Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, dooley Cheikh Ibrahima Fall Lamp, Sëñ Muntaxa Basiru, yàlla na fi yàgg.
Nee na boobu ba tey ñoo ngi ŋàkkati nit ñi rek ngir bis bii. Nee na léegi nag bis.
Nee na ndax bis bi day du fanaan.
Soxna yi génn leen.
Baye Moustapha nee na soxna yi ci kër gi yéen ñëpp ndigal jóg na, yéen ñëpp génn leen ñëw ci biir baas bi.
Lu jàngkat ñëw.
Nee na képp koo xam ne doo jàngkat rek génnal ñëw ci bis bi, kullu jàngkat itam na génn ñëw.
Ku dëkk ci kër gi.
Nee na képp koo xam ne ci kër gii nga dëkk.
Na nga génn.
Nee na na nga génn, ndigal li mooy ku dëkk ci kër gi na nga génn ñëw ci baas bi.
Koo xam ne fa nga nekk.
Nee na koo xam ne nag fa nga nekk.
Da ngaa def da ngay fomp.
Nee na koo xam ne fa nga nekk da ngaa defee da ngay fomp.
Ak di
Ak di toilette.
Nga def boo génnee.
Nga defee ni daal soo ñëwee ci tant bi.
Ñu di la xool.
Dañ lay xool.
Bàyyi Sëñ Tuubaa.
Daal di bàyyi Sëñ Tuubaa. Nee na ku yaakaar ne da ngay toilette wala ngay rafet ca biir néeg ba foog ne boo génnee dees na la xool bàyyi Sëñ Tuubaa, ndax nga sa bopp génn leen, ñun ñëpp ñu jàkkaarloo xool Sëñ Tuubaa. Kon nag loolu mooy wax. Waaye Moustapha nee na ngeen génn ba ñun Sëñ Tuubaa rek lañ fii xool. Baye Moustapha nee na xooluñu keneen ku dul Sëñ Tuubaa, xooluñu la. Léegi nag.
Ñi war a waxtaan.
Nee na léegi nag ñi war a waxtaan.
Ñëpp ñëw nañu.
Nee na ñi war a waxtaan ñëpp a ngi fi.
Xoolal fi mbay ngeen.
Nee na xool leen Baye Babacar Ngiraan mii.
Nga xam ne ñëpp ko soxla.
Nga xam ne ñëpp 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 ko soxla te looluy dëgg.
Te ca bëccëg la ñëw.
Nee na bëccëg la ñëw fii ngir bis bi.
Toog.
Daal di toog.
Seet Baye Mor mi.
Nee na Baye Mor Sène ngi toog moom itam.
Ak ñi mu àndal.
Ak ñi mu àndal.
Jóge ba Touba.
Nee na jóge ñoom itam ba Touba.
Seet lamp bi ñu doon jàng.
Nee na xoolal lamp mi doon jàng léegi Cheikh Rafal bi.
Man mii.
Nee na moom Baye Moustapha mii.
Ca 4 heures la yow.
Ca 4 heures du matin ba léegi nangu wala nelaw ngir Sëñ Touba ak barkeb Cheikh Alassane.
Kii noddu fajar.
Nee na kii noddu fajar bi sëñ Cheikh Ndaak ma Nee na ñoo ànd julli suba.
Ñoo andi julli. Ba léegi.
Ba léegi.
Te du moom machine.
Nee na te moom du machine kat.
Kon nag ku dëkk ci kër gi.
Nee na bon nag ndigal li mooy képp ku dëkk ci kër gi.
Mbaa ngay gan.
Mbaa ngay gan.
Mbaa bis bi tax laa jóg.
Wala boog bis bii tax laa jóg.
Génn si.
Ne Baye Moustapha daal nee na ngeen génn si.
Bu fekkee nag toilette moo tax.
Bu fekkente ne ni nag ay toilette rek a tax ngeen ne ci biir.
Ba mun leen a génn.
Ba mënu leen a génn.
Dimbali leen ma.
Nee na ngeen dimbale ko rek de.
Ngeen wax lu ngeen di toilette.
Waaye Baye Moustapha nee na bu dee toilette leen tax a jóg ngeen wax ko lu ngeen di toilette oo.
Bu jàng yi tasee ma jox leen.
Nee na wallahi bu ngeen génnee li ngeen di toilette oo ku ci nekk ni ñëw ne ko lii laa doon toilette oo bu jàng yi jeexee bu jox la ko.
Te ngeen génn.
Te ngeen génn ndax kenn seetaan ñu leen sëñ Bamba rek lañ fi sax nag Cheikh Alassane.
Léegi ay kilifa
Bon nag ay kilifa yaa ngi nii toog.
Waaye bañ a toog.
Nee na bañ a tuumaal kenn.
Ak xam ni.
Ak xam ne.
Ñi fi nekk ñëpp.
Ñi fi nekk ñëpp.
Baas bi boo ko rombee tuuti rek am na
Di ay kilifa.
Di ay kilifa.
Yàlla moo leen yëkkati.
Nee na ñi fi nekk ñëpp di ay kilifa Yàlla rek leen andi.
Sëriñ Tuubaa moo leen yëkkati.
Sëriñ Tuubaa itam moo leen yëkkati.
Waaye Sëriñ Tuubaa nii.
Waaye nee na Sëriñ Tuubaa daf ne.
Wa
Wa Mu ne wa akrimal adyaafa.
akrimu adyaafa. Teral leen seen gan.
Nee na Sëriñ Tuubaa dina waaye akrimal adyaafa teral leen seeni gan.
Yonent bi.
Nee na Seydina Muhammad ne.
Man kaana yu'minu billaahi wal yawmil
Nee na man kaana yuminu billahi wal yawmil aaxir.
Falyukrim dayfahu.
Waaye fal yukrim dayfahu.
Teral ku gëm Yàlla.
Nee na képp koo xam ne gëm nga Yàlla. Nee na gëm alaaxira itam.
Teral gan.
Waaye nee na bu ay gan ñëwee ci yow teral leen waay.
Dafay am gan boo xam ne.
Nee na nag fi mu toll nii jotaay bi daf fee am gan goo xam ne.
Ñu bari la sax.
Nee na ñu bari la fi sax.
Waaye kooku.
Waaye nee na kooka nag.
Laa bëgg.
Nee na kooka la bëgg.
Ñu bañ a tudd turam.
Nee na nañu bañ a tudd turam.
Te laaj ko ab lim.
Nee na te laajal ko ab lim.
Ku ci def dërëm.
Nee na gan googa ne ñuy bëgg a laajal lim bii ngir Sëñ Tuubaa ku ci def dërëm.
Yàlla boo banque.
Nee na ah Alaaji Moustapha nee na ku ci def dërëm moom Yàlla boo banque.
Million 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 yi xew.
Nee na milliards yi xew.
Yàlla nañ ci seen.
Yàlla na nga ci seen. Ak ñun ñii itam.
Ndax gan la.
Nee na ndax gan la. Te mat naa teral itam.
Kilifa la.
Kilifa la.
Mat naa teral.
Mat naa teral.
Man nag.
Nee na moom mii nag.
Maa kii jóg jóg.
Nee na Baye Moustapha nee na mu ah ci mu jox ko nag. Nee na moo ci njëkk a joxe. Baye Mbaye Ngiraan ñëw na.